Jaajëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy déglu ci seen fréquence 100.6 i rajo Mbacké ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ci sunu plateforme digitale, moo xam ngeen nekk bitim réew wala fii ci réew mi. Ñu amaat mbégte ñëwaat ci seen rubrique Kaay ñu wax. Kaay ñu wax tey ñu war a waxtaane jënn jëmm joo xamante ni kenn la ci Serigne Touba, nekkoon loxol ndeyjooram, muy Maam Thierno Ibra Faty borom Daarul Muxti. Ñu war see ànd ak sunu baay Mbaye Guèye Syll ngir mu xamal ñu kan mooy borom Daarul Muxti. Ñu tënk ko ci ñetti tomb. Tomb bi ci njëkk muy kan mooy borom Daarul Muxti ak ñan ñooy ay waajuram. Ñaareelu tomb bi nekk digganteem ak Serigne Touba li jiitu yoonu murit di am, te booba Serigne bi demagul ci tukkeem bi. Ñetteelu tomb bi, lu waral seen gise ba tax ñuy màggal 15 Shahban, maanaam di 15 fan ci weeru Shahban. Kon xam naa damay bàyyi sunu baay Mbaye Guèye Syll mu nuyoo ak auditeurs yi i rajo Mbacké, su paree mu tàmbaleeg ñun ci suñu question bu njëkk, muy kan mooy borom Daarul Muxti ak ñan ñooy ay waajuram.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi teewlu i rajo Mbacké, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu ak ziyaara ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk Sëriñ Touba gépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp. Di nuyu ak ziyaara mbokki taalibe yépp, waaye nag di beral nuyoo ak ziyaara kilifay rajo bi di rajo FM bu Mbakke. Di sant Yàlla ndax waxtu yi daaw defoon nañ ko, mu fekk loo wat nu ko ren. Nuy ñaan sunu borom mu fekk loo nu ko ay at yu bare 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 bare. Waaw, Abdou Khoudoss, kon ma fas yéene ñëw rek ci laaj bi nga ma laaj, muy kan mooy borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti, aw turam dëgg-dëgg mooy Ibrahima, ndax Ceerno ci làkku pulaar mooy sëriñ. Ki ñu ko tudde nag dafa doon waliyu tukulóor, ñu doon ko wooye Ceerno Ibrahima Kan. Loolu moo tax Ceerno ji siiw, waaye Ceerno moom mooy sëriñ ci wolof rek, waaye turu dëgg-dëgg mooy Ibrahim. Moom borom Daarul Muxti nag mu ngi feeñ ci atum 1865. Man loolu laa jàpp, doonte am na ñu wax 1862, ñii ni 1863, waaye li may wax rek mooy bu fekkente ni ñaari at yooyu benn la ci, kon borom daaru feeñewul Poroxaan, Xuru Mbàkke la feeñe, ndax waajuram ci weeru juin 1865 la dem Poroxaan. Te it xareb Paoskoto bi ñu wax ni ci la borom Daaru Muxti feeñ, le 30 novembre 1865 la woon, te wax nañu ni ci bisub xare ba la feeñ. Sëñ Moussa Ka nee na bisub keroog la Maba toj Paoskoto, ñu dégg sax yay tàkk, kenn xamul photo. Waajuram bu góor mooy Sëriñ Mor Anta Sali, moom maam Balla Aysa, moom maam Maaram. Waajuram bu jigéen mooy soxna Faati Isa Diop, moom Sëriñ Kokki Njaga Isa, moom Ahmadou Faaxuja, moom Sëriñ Maxtaar Ndumbe mi sañcoon Kokki. Kon ci waajuram wu jigéen woowu di soxna Faati Isa Diop, loolu mooy càllal ak soxna Faati Isa Diop ci waajuram bu góor. Waaye bu dee waajuram bu jigéen, soxna Absa Mbakke Lawbe Touré mooy waajuru soxna Faati Isa Diop wu jigéen. Soxna Absa Mbakke Lawbe Touré nag mook maam Astawaalo mi waajuru ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ñoo bokk wenn waajur, muy Sëriñ Ahmadou Soxna Bousso. Kon da ngay wax ni Maam Maaram moo am Sëriñ Ahmadu Soxna Buso. Sëriñ Ahmadu Soxna Buso moo am Soxna Absa Waalo ak Soxna Absa Mbakke Lawbe Ture. Soxna Absa Waalo am Soxna Jaara mu am ku tedd ki. Soxna Absa Mbakke Lawbe Ture am Soxna Fat Isa Diop mu am borom Daarul Muxti. Kon ñoom ñaar boo jaaree ci seen waajur wu góor dañuy dellu ci Maam Maaram, waaye boo jaaree ci seen waajur wu jigéen itam dañuy sëtu ci Maam Maaram ñaari yoon. Borom Daaru Muxti nag bi nga xamante ni bii feeñ na, Sëñ Musaa Ka dafa wax ni jamono jooju fekkoon na Sëriñ Tuuba muy ñaan sunu borom mu may ko jàmbaar ju ko jàppale ci liggéey bi, wala mu jàmbaar ju am fu mu ko féete ci liggéey bi. Maanaam bu ñu waxee ni maanaam jàmbaar ju ko jàppale du ni Sëriñ Tuuba yëf yi dafa diisoon ci moom ba muy soxla ku ko jàppale. Waaye ba àdduna sosoo ba léegi, muy yonent yi muy nitu Yàlla yi, kenn ku ci nekk amoon nga ku nekk ci sa wet. Loolu moo waral bi sëriñ bi àndee ak borom Daarul Muxti ñu dem Ndar sa maam As Kamara. Maam As Kamara ma nga doon wax sëñ bi ni ko yow de bu fekkonte ni yow yaay yonent Yàlla Suleymaan, kon ndaama lii nga àndal mooy xifrit. Xifrit jinne la joo xamante ni bii dafa jege woon yonent Yàlla Suleymaan, daa ko jëfal. Sëriñ Tuubaa it la mu doon ñaan sunu borom, ndax moom ñëwu fi woon ngir sanc ay dëkk wala takk ay néeg wala wut ay dendandoo wala wut ay tool. Loolu yi Sëriñ Tuubaa dafa yittewoo woon jëwriñ joo xamante ni bii moo koy féete foofa. Jëwriñ jooje nag mooy borom Daarul Muxti. Moo tax sëñ Musaa Ka nee na keroog bi borom Daarul Muxti feeñee, bis ba mu juddoo ba takku serbaatam ba, Cheikh Bamba daw njëkkante koog baayam ba. Keroog la Maam Mor Anta naa Cheikh Bamba, sa ñaan nga nangu na ki lay yor yan ba. Xam naa ni booy doonee rasulullahi mooy sam Aliyu mbaa Omar billahi, su Bamba doon Muusa mu dim Haaruna, seeni biir ak yooyu la biir nuroo na. Gis nga yonent Yàlla Muusa làmmiñ wi dafa taqoon ba munta wax, moo ñaan sunu borom mu defal ko magam Haaruna ab yonent. Kon sëriñ bi loolee mu doon ñaan sunu borom te mu may ko ko ci borom Daarul Muxti feeñ na. Bu ñu ñëwee ci diggante sëriñ bi ak sëriñ ak borom Daarul Muxti, ndax foofu yépp borom Daarul Muxti moo ko fa féete woon. Sëriñ bi moom loolee mu waxoon naar ya amoon ay laaj yuñ ko laaj ngir bëgg koo diingat ba mu nekkee Mauritanie, dajale ay laaj yu baree baree bari, laaj yi fiq, ñëw ci moom ni ko léegi danoo bëgg nga tontul nu laaj yi. Sëriñ bi ni leen dem leen Sénégal, bu ngeen demee Daarul Manaan am naa sama taalibe bu fa nekk di Cerno, bu ngeen demee ngeen jox ko laaj yi. Naar yi bi ñu ñëwee Daarul Manaan fa ñu fekk borom Daarul Muxti mu toog, ñu laaj ko laaj yi par benn benn, laaj yépp la leen tontul te jógul fa mu toog, jëlul ab téere. Moo tax sëñ Musaa ni ku weddi laajal naari waa daymaan ya seen gag ba jàlloon jóg. Jóg mooy fleuve Sénégal, maanaam ak dex la, dexu jóg moo tax diggante Mauritanie ak Sénégal. Mu ne nag ku weddi laajal naari waa daymaan ya seen gag ba jàlloon jóg ñëw Soodaan.
Bàmba ni Maam Cerno na leen gàgganti, man Bàmba bis penc ba lay lijjanti. Sëriñ Tuubaa kon àdduna taxu ko woon a jóg, dafa yitte woon koo xamante ni dina ko féete foofee, te kooku mooy boroom Daarul Muxti. Bi nga xamante ni jàng jot na ci moom itam, Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal, Sëriñ Tuubaa moo ko tarbiya, moo ko yar. Moom Sëriñ Tuubaa moo daan wax ni Ceerno dey lu dul jom ji ak ngor gi maa ko def ci moom, waaye jomam ji ak ngorom gi Yàllaa ko def ci moom, ci laa ko fekk. Bàmbaa ko yar, yor ko ci waxtu chixëri, muy bi muy daw, te mës la tàggoog moom li waxtil kibari bi muy mag. Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Borom Daarul Muxti ba ko waajuram jébbalee Sëriñ Tuubaa, sëriñ bee ko daan tofloo, fu mas a jëm moom la daan àndal. Bi mu koy tarbiya daf koo tere woon ni ko maanaam góor de bu ñu koy wax di ko tere bu mu dugg ci néeg jigéen, waajuram wu jigéen moo tax ñuy wax. Daf koo tere woon ni ko bu muy dugg ci néeg soxna Faati Isa Jóob, ndax ku fekkente ni dañu lay tere nga dugg ci néegu sa waajur wu jigéen, kon beneen néegub jigéen jarul di wax. Sëriñ bi daf ko ni woon góor de buñ koy tere ngir mu dugg ci néegu jigéen, néegu waajuram moo tax ñuy wax, ndax ku duggul sa néegu waajur doo dugg ci beneen néeg. Kon bi mu feeñee ci Poroxaan 6 at rek lañ ca teg, waajuram sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko Saalum ñëw sañc dëkk bu ñuy wax Patar, mu nekk ci arrondissement bu Sagata. Moom bi muy bàyyi ko Saalum di ñëw, sëriñ bi àndul ak moom. Sëriñ bi booba sëriñ Sàmba Tukulóor Ka moom la nekkal foofee di jàng ci moom ci Saalum. Bi waajuram ñëwee ba sañ ci Patar, gannaaw bi la ko fi sëñ bi fekk si, tasanteeg borom daaru matadal alxuraan. Sëñ Mor Anta Sali jël ko mook maam Cheikh Anta yóbbu leen ci ab sëñ daara bu ñuy wax sëriñ Ñang, mu dalal leen. Waaye bi sëriñ Tuubaa ñëwee ci la sëñ Mor Anta Sali jël borom Daarul Muxti jox ko sëriñ bi, muy la mu nasoon ca ba borom daaru feeñee mu jébbal ko sëriñ bi. Jiitu ji gu mu jiitu ci sëriñ bi Patar moo tax, te booba dal jot na ci borom daaru, sëriñ Ñang dalal ko. Waaye sëriñ ma Bànji Njaay nee na Sëriñ Tuubaa de bi muy jàngal borom Daarul Muxti téere xam-xam yi, téere bu mu ko jàngal benn bunt daf naan ko li ci des mbokk baaxee na ko mbokkam. Borom Daaru Muxti dégg téere ba, te la ko sëriñ bi baaxee sax moom lay gën a dégg ci ko sëriñ bi tëralal. Kon borom Daaru Muxti xam-xam bi nekk ci moom Sëriñ Tuubaa moo ko ko sol, ndax am na waxtaan woo xamante ni sëriñ bi moo ko waxtaane woon ak sëriñ Masamba Mbakke ci Ceyeen Jolof. Sëriñ Masamba nettali ko sëñ Moussa Ka, sëñ Moussa Ka woy ko. Ca biir waxtaan wa sëriñ ba nga koy wax ni ko Ceerno de yéem naa ko, Ngir lim xam ci man te waxu ko ak li mu xam ci ay araf te jàngu ko. Li mu xam ci ay araf te jàng ko nag, sëñ bee ko ko sol. Kon borom Daaru Muxti mi jàngal ñi fi raw, xam-xam bi nekkoon ci moom, Sëriñ Tuba moo ko ko sol. Li ma waxoon ni itam sëriñ bi moo ko tofloo. Ñoom ñaar ba ñu nekkee Patar, muy jamono yooyu nga xamante ni sëriñ bi daf daan génn di dem ci àll bi. Jamono yooyu nga xamante ni soxna Faat Isa Jóob daana defar ay wogg suusal bu sëriñ bi nekkee ci àll bi, mooy jamono yooyu sëñ bi ñu doon wax ni dafa wéradi wéradi xel, xaaloo safi xanam yooyu, jamono yooyu la ko taalif. Soxna Faat Isa Jóob bu yenoo wogg yi di wër sëñ bi ba seen ko, bu ñëwee ba jege ko day yëglu. Sëriñ bi ni ko kooku, mu yëglu. Sëriñ bi ni ko lu doon say tànk? Soxna si ni ko damaa gis ni daara ji de dafa xat, mbooloo mi bari, te ab dongo li ñuy ni dongo yi di xewloo, ndax xam ngeen ni daara li ñu baro li ñu baaxoo mooy giiroo, te sëriñ bi moom sunu borom binde woon na ko noo xam ni léeg-léeg bu ñuy xewlu buy waaj bay egsi ci ndab li dana fekk mu mat. Soxna si ni ko nag moo tax ma defaroon wogg yi rek ni naa ko indi ngir saa boo ko yittewoo rek man koo jëfandikoo. Moo tax sëriñ bi ni borom Daaru Muxti yàqu la yaakaar day lu ngeen gis ci àddina ak lu mu rëy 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 rëy, ne la wóor ni liggéeyub soxna Faat Isa Jóob payam nga la, waaye yow Cerno li ma la dencal ëllëg rek lay feeñ. Jamono jooju sëriñ bi am na naar bu ko bindaloon ñetti téere, mu warlul ko ca ñetti dërëm. Naar bi ni ko maa ngi dem gànnaar, danaa dellu si wax su sàngam, su ma ñëwee téere bu ne ab dërëm nga ma ci jox, muy ñetti dërëm. Ba ñu demee ba waxtu wa di jige si te sunu borom dogal ñetti dërëm yi jàppandi wu fa, sëriñ bi borom Daaru Muxti la woo ak sëriñ Masamba Diop Sam, ñi leen nañu ànd ngir wër ñetti dërëm yooyu mu diggante woon ak naar bi te bëggul li mu wax dañ. Kon sëriñ bi ànd na ak borom Daaru Muxti ak sëñ Masamba Diop Sam ñuy wër ñetti dërëm. Jamono jooju booba dàll yu ñu sol sax amuñu ko, tànki neen lañ doon def. Dégg sëñ Moussa Ka mu ni ca tànki neen yi Bamba yaak maam Cerno la wata yi raame di daw di korno. Seen wëndeelu boobee ñu doon wëndeelu ngir bëgg a am ñetti dërëm, mu ni wëndeelu baa tax oto yi wëndeelu ba ropp laa ni Amérique jëmbeelu. Ñetti dërëm yooyee bañ ko wëree wër amuñu ko. Biñ ñëwee soxna Faat Isa Jóob waajuru borom Daaru Muxti moo leen jox ñetti dërëm yooyu ñu faye naar ba. Bi ñu nekkee à Patar ba ci atum 1880 ca la fa sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko ñëw sañc Mbàkke Kajoor. Waaye Mbàkke Kajoor googu itam bi mu ko sañcee, kees ga mu fa amoon borom Daaru Muxti moo ko ko sañcal. Jamono jooju ci la borom Daaru Muxti wattu alxuraan, ci la mokkal. Waaye bi seen waajur wàcceeb liggéey itam, bi sëriñ bi di dem ci maam As Kamara ca Ndar, Alhaji Kamara, Alhaji Ousmane Kamara la tudd, ñu di ko wax maam As. Booba it borom Daaru Muxti la àndal, mu sant ko yenn junni ngurdu ak kaakay sëriñ bi. Sëriñ bi war ci fas wi bàyyi ko Mbàkke Kajoor, moom muy dox jàpp ci Genn fos bi ba ñu egg Ndar. Kon li ma waxoon ni ñu sëriñ bi dafa jëloon borom Daarul Muxti taf ko ci boppam, ndax Mbàkke Kajoor bi ñu ko sañcee seen waajur moo moom penc ma, waaye Sëriñ Tuubaa moom lam fa amoon borom Daarul Muxti moo ko ko sañcal. Bañ fa bàyyi ko dem Mbàkke Bawol moo ko sañcal. Bañ fa jógee ñëw Daaru Salaam sanc ko ci atum 1886. Sëñ Moussa Ka nee na Daaru Salaam Ceerno ko sancal Bamba ca Dasasin feral Sëriñ Masamba. 1888 sëñ bi gis Tuubaa mu sancal ko ko. 1895 le 31 mars mu sancal ko Mbàkke Baari. Sëriñ bi jóge fi dem ci géej gi, mu bàyyi ko Jolof dellu si waat Mbàkke, sanc fa tolloog Mbàkke, muy ca gannaaw Mbàkke fi barabu sëñ Mouhamadou Yeddaali nekk. Gannaaw ba mu jóge fa ndax tawat ju fa amoon ba Cheikh Mouhamadou Yeddaali wàcc ab liggéey, sëñ Modou Moustapha tawat, sëriñ Mouhamadou Lamine Baara tawat, ca la borom Daaru Muti waxoon waxam juréy ja, ca la jullee woon ñaari rakka, ñaan sunu borom ni ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi buñ fi naree bàyyi ko, jëlal sama bakkan ak bakkanu soxna Fatou Issa Diop sama waajur ak bakkanu Modou Awa Balla bi ma gisagoon ci doom, te njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga bàyyi leen fa. Gannaaw ba la fa jógee ñëw sanc Guy Ngura, foofee fa la ma sëñ Cheikh Awa Balla feeñe ci atum 1898. Sëriñ bi bind ay leetar jox ko Abdoulaye Ndour, mu ñëw Daarul Manaan jox ko borom Daarul Muxti. Sëriñ bi jox ko ndigal ni ko sancal Guy Tàggoo, tudde ko Daarul Manaan. Mu dem sanc ko ci 1900, am fa ñaari at, sëriñ bi ñëbb si bàyyi ko Gabon. Bi ko tubaab yi jëlaatee le 13 juin 1903 yóbbu ko gànnaar it, borom daaroo dem defal ko fa ay tant, ay xayma. Bañ ko jàllalee Sarsaara it moo ànd ak sëñ Masamba dem defal ko fa ay néeg. Kon daal ci laaj bu njëkk bi loolu laa ci tënk.
Jërëjëf sunu baay Mbaye Guèye Sylla, ginnaaw bi nga ñëwee ci suñu tomb bu njëkk, xamal ñu kan mooy borom Daarul Muxti ak ñan ñooy ay waajuram. Di fàttali mbokk yi rek yéen a ñuy déglu ci sunu fréquence 100.6 i rajo Mbàkke ak ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci suñu plateforme digitale, moo xam ngeen nekk fii ci réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi leen di siyaaraat bu wér a wér. Dañuy ñëw rek ci ñaareelu tomb bi. Ñaareelu tomb bi di diggante Serigne Touba ak borom Daarul Muxti laataa yoonu murit, te booba Serigne bi demagul ci tukki bi. Kon sunu baay Mbaye Guèye Sylla, dañ lay bàyyi rek ak sunu ñaareelu tomb.
Waaw, jërëjëf Abdou Khoudoss. Daanaka sa ñaareelu laaj bi mooy diggante sëñ bi ak borom daaru. Am na lu ma ci indi ci laaj bu njëkk ba. Ànduk borom Daarul Muxti ak Serigne Touba, loolu nga wax moo jiitu yoonu murit, ndax moom dafa feeñ rek waajuram jébbal ko Serigne Touba. Moo tax woykat ba nee na ñoom ñaar ba ñuy ànd, te booba kët kenn xamagul yoonu murit ndax amagul, jébbalu it boo xewagul, daam rekk ak borom koso. Mu dellu waxaat ni keroog ba daam di dem jiyaar, muy tukki bi ci géej gi, Ceerno la ñëpp daa siyaar, tey nag fu neex waay mu siyaar, ay nan gërëm borom koso. Kon ñoom seenub ànd junju naa la ko ba mu feeñee, ñu jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi jàngal ko alxuraan ak xam-xam. Sëriñ bi tofloo ko. Ñoo àndoon doon wër ñetti dërëm ya, ñoo àndoon Ndar ca Maam As Kamara. Waaye li ci gën a tee yéeme, lii wone ni borom Daarul Muxti alali Sëriñ Tuuba la, mooy atum 1880, 1880, bi seen waajur wàccee ab liggéey ca.
Ca Mbàkke Kajoor ñu denc ko Déqale. Keroog ba ñuy miraas, Sëriñ Tuubaa daf leen ni sama waajur, sunu waajur sëñ Mor Anta Sali, li ma fi bàyyi Cerno mii laa jël, moom laa séddoo, mooy sama wàll ci miraas mi. Cerno itam lii fi sunu waajur bàyyi man la ci jël, may wàllam ci miraas mi. Kon borom Daarul Muxti mooy wàllu Sëriñ Tuubaa ci miraasum li fi sëñ Mor Anta Sali bàyyi. Sëriñ bi itam mooy wàllu borom Daarul Muxti ci miraas mi fi seen waajur bàyyi. Loolu kenn mësu koo gis, ndax borom Daarul Muxti mook sëriñ bi ñoo bokk waajuru góor. Waaye koo bokkal yaari waajur sax, muy waajuru góor ak wu jigéen, bu fi seen waajur bàyyi ko bu ñuy miraas, yow sañ nga ni man de duma donn, waaye duma donn sama rakki doomi baay ji du donn. Loolu day wone ni sëriñ bi moo moomoon borom Daarul Muxti yilif ko. Ndax ba tey bu doon ci sunu jamono jii, ku sa waajur wàcc ñuy séddale lam fi bàyyi, sa magi doomi bàyyi ni la doo donn, danga naa ko déedéet, yow kay bu fekkee yaa dul donn yow bul donn, waaye man moom damay donn. Kon keroog miraas ba rek looluy firndeel ni borom Daarul Muxti alali Sëriñ Tuuba la. Kon ñoom ñaar seenub ànd am na fu ko Sëriñ Musaa Ka di junj, te loola man loolu laa gëm. Sëñ Musaa Ka dafa wax ni kere bi nga xamante ni sunu boroom sàkk na ruu yi te sàkkagul jëmm yi, te mu ni leen alastu bi rabbikum, kan mooy seen borom? Te ruu ya di wax balle balle, te ruu sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax balle. Sëñ Musaa Ka dafa wax ni moom yawma alastu la ko Bamba tànnoon, murid yi bañ laa wax balle la génnoon. Moom lañ duyal ndabam mu bokk ak Bamba, seex yépp dañ daan tàng naan ba nit ba. Moo njëkk a sukk ci ndab li, mujj a jóg moom borom Daaru Muxti ci baatin kun fa yàkkoo noo ko dugal moo leen gën. Mu dellu wax ni itam nag moo njëkk a daw kursi ba mujj ak mooy li wax teer, wala fi dañ naan dafa daw ba teer mujj a taxaw. Maanaam bay di wow nag dafa am ñuy jàng marché borom Daaru Muxti bi di ko yàq, di wax ni moo njëkk a daw kursi ba mujj a àgg. Déedéet, njëkk a fëx ba noppi mujj a àgg moom ab yaafu sa koy def. Sëñ Musaa Ka daf ni moo njëkk a daw kursi ba mujj a àgg, maanaam mujj a taxaw, moom ba gañaaye fëxagul la àgg. Ngëneeli zahir ya mu bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu attan yen ba. Ahmadu Soxna Busa moom maamaaram moo sempiraayew maam bi Mbàkke ca këram. Maam maram bindoon na bis ab dénk seereel ko ay ngërëm yu ànd ak tagg. Nee na su déggoo nodd day dawaale ba sëri xotteeku li xubbil wàlle. Ñaari sëtam yi ñoom ñaar doy nañu seere, Cheikh Bamba ak maam Thierno lii ka biir seen ñaari maam yaa bokk bàyyi fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Maanaam seen ñaari maam ya muy li ma waxoon ca laaj bu njëkk ba, soxna ab Astawaalo ak soxna Absa Mbakke Lawbe Touré ñooy maam yi sëñ bu mag bi ak borom Daarul Muxti. Bu ni nag seen ñaari maam yaa bokk bàyyi fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Ahmadu soxna Busa moom maam maaram moom mooy seen maam jooju. Kon Àndub Serigne Touba ak borom Daarul Muxti, loolee Serigne Moussa Ka wax ni daal yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, moom borom Daarul Muxti, yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, murit ya bañ laa wax ballee la génnoon. Moom ba muy ànd ak Serigne Touba, moom borom Daaru Muxti daana wax ni ma satal ak sëriñ bi day jamono yi ma ko yor, bu sëriñ bi jógee mu yor satala gi topp ci. Nee na yaakaarul woon ni dana dem ba am ku ko aw ci satala gi. Kon ñoom ñaar seenum ànd dafa yàgg lool lool lool. Sëriñ bi keroog bi borom Daaru Muxti feeñee daf ko njëkkante ak saytaane, jiitu fa saytaane daal di sëngi cëri borom Daaru Muxti yëpp. Sëngi mooy blindé cër yi. Borom Daaru Muxti li mu dund yëpp, lu mu mas a jëf rek, jëf ju dagat la, jëf ju xalaal la. Moo tax Cheikh Abdul Xuddus Mbakke, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, nee na sëriñ bi daf daan wax ni moom day li njabootam gi di jëfandikoo ci ab dund dafay bëgg muy bàyyi ko ci borom Daarul Muxti, ndax lu fa bàyyi ko rek lu dagan la, lu xalaal la. Loolu nag sëñ bi moo ko def ci moom. Ñoom ñaar musuñoo tàggoo ba bi nasaraan bi jël sëriñ bi ngir yóbbu ko ci géej gi. Te la ko jiitu itam moom la yónni woon ci gouverneur Mouté ngir mu yóbbul ko leetar ba. Sëriñ bi dem na bàyyee ko njaboot gi. Diir bi sëriñ bi def Gabon, bu dee ci weeri xamare yi muy weeru jullit yi, sëriñ bi bi mu tàggatoo ak borom Daarul Muxti 10 fan ci weeru août atum 1895, le 10 août 1895, dëppoo ak 18 fan ci safar atum 1313, 18 fan ci diggiw gàmmu atum 1313, ba kere bi mu wàccaatee ci waaxum Ndakaaru bi ci 6 fan ci weeru baraxlu wi nu nekk, 7 at la ak 5 weer ak 18 fan yoo xamante ni nattu nañ ci sëñ bi 200 nattu ak 85 nattu di ay Baqara. Waaye borom Daaru Muxti bi mu bàyyee woon njaboot gi it lu ne daj na ko ak njabootu Serigne Touba gi lu jiitu Serigne Touba di dellu si. Bi mu ñëwee itam la mu fi bàyyi woon dafa fekk mu yokku, ndax sëriñ bi dafa taal taal bi rek, tubaab bi ni taal bi du fi tàkke, daal di jël sëriñ bi yóbbu. Borom Daaru Muxti jël ak kaalaam laxas ko ci diggam, fu mu dégg ni matta nga fa rek mu ñukk dem jëli matt ma ñëw di ko xamme taal bi. Ba bi sëriñ bi ñëw fekk na taal bi doon ak daay. Buñ ko doon melal ci ni sëriñ bi dafa jëmbat garab gi muy yoon wi, tubaab bi ni ko déedéet, garab gi du fi màggee, jël ko yóbbu. Borom Daaru Muxti jël kaalam takk ko ci ndiggam, fu mu dégg ni am ndox nga fa rek mu dem duy ca ndox ba ñëw di ko suuxate garab gi. Ba bi sëriñ bi di ñibbi si fekk na garab gi màgg lool, bari meññanteef. Kon moom ngir ma tënk rek bañ a guddal, keroog bi sëriñ bi ñibbisee Tuuba te borom Daaru Muxti di toppatoo gannaawam, kere bi ñëpp dajee Cheikh Seck ñëpp, dafa am wax ju sëriñ Issa Diène waxoon. Lan la sëriñ Issa Diène waxoon? Dafa leen di Sëriñ Tuuba de bi mu fiy nekk moo kàllafoon, moo doon mu kàllaf moo xamante ni ku mu soxla Moom Serigne Touba daf lay woo nga ñëw. Képp ku ko soxla itam da ngay dem fekk ko njaareem ga mu nekkoon. Tey jii nag gisatuñu sëriñ bi. Maam Thierno mi moo kallaf. Maam Thierno bis ni tey ku ko soxla yaa koy fekki, ku mu soxla itam daf lay woolu nga fekk si ko. Ba mu fay tàggoo ni nag dootuma wax kenn asalaamaaleykum, waaleykum salaam rek laa deeti wax. Bi mu ñëwee Daarul Muxti, yitte jëm fi njëkk a am takk aw fas ngir dox yitte ja. Daf ni mag ñi, man Ceerno day tey laa njëkk a takk aw fas ngir doxi sama soxla, ndax la ko jiitu lépp day fas ma mas a takk doxi soxla Serigne Touba moo taxoon ma takk ko, waaye man tey jii laa mas a takk aw fas ngir doxi sama soxlay bopp. Foofu la borom Daaru Muxti nekkoon ak Serigne Touba. Noonu yi la ñu demee woon, mu takk ak laxasaayam ci ndiggam di muritu sëriñ bi diirub 62 at, 1865 ba 1927. Borom Daaru Muxti takk na ko ak laxasaay di liggéeyal Sëriñ Touba. Kon daal ci gàttal loolu laa tënkoon ci digganteem ak Sëriñ Touba. Ba kenn xamagut sëriñ bi, yoonu murit amagut, jébbulu xewagut, boobu ñoom ñaar rekk woon. Bi jébbulu xewee itam ku ñëw fa nga fekk borom Daarul Muxti. Sëriñ Cheikhouna Lo, yal na sunu borom yokki leeram, daana wax ni Sëriñ Tuubaa de mooy géej gi nga xamante ni ci la jën yi ne, xéewal yépp ci la ne. Da ngay taxaw ci tefes gi ngir napp ci xéewal yi nekk ci biir géej gi. Mu ni nag amul kenn ku am fitu ni bi may ñëw ci tefes gi fekkuma fi Cerno. Ku ñëw ci tefes gi rek fi nga fekk Cerno. Te borom Daaru Muxti day waxoon na Baay Mandumbe Jang ni ko Mandumbe, fekk booba Baay Mandumbe dafa nekk borom Daaru Muxti Daarul Manaan, sëñ bi nekk Ceyeen Jolof, mu daw dem Ceyeen, sëriñ bi boole kook ndaw mu indi ko, mu dawaat dellu ba ca ñaareel ba wala ñetteelu yoon ba bañ ko indee, borom Daaru Muxti ni ko Mandumbe, li nga bëgg ñu bëggal lu ko dafa nekk fii fi man. Mandumbe, man day murit yi duma seenub sëriñ, waaye maay seen jëwriñ, te jëwriñ mooy séddale. Mandumbe, am na ñooñ seenub cër a ngi fii fi man, duñu ko jël si, duma leen ko yët, dama koy denc ba ëllëg ma jox ko sama ñooñ. Kon loolu laa doon tënk rek ci diggante borom Daarul Muxti ak Serigne Touba mi ko ni woon yow Cerno day yaay sama loxol ndeyjoor, yow Cerno day su fekkoonte ni bëgg ma paaka la ma ne dañ la caa rendi. Borom Daaru Muxti néewul Sëñ Touba yaa ma gënal sama bopp, ndax wolof yi dañuy wax ni sama bopp ma la gënal du bañ naa la, waaye borom Daaru Muxti moom Sëriñ Touba moo ko gënaloon boppam. Loolu feeñ na ci li ma doon wax ci bi njaboot gi tawatee, mu ni sunu borom jël ma maag sama njaboot ak sama waajur te bàyyi fi njabootu Sëriñ Touba gi. Loola bir na lool. Waaye Sëriñ Touba bi nga xamante ni bii moom la ñuy bëgg, moom moo xam kan moo ko gën a bëgg ci ñi koy bëgg. Loolee nag moom waxtaan woowee mu doon waxtaan ak Sëriñ Masamba, te Sëriñ Masamba wax ko, nettali ko Sëriñ Moussa Ka. Sëriñ bi dafa doon wax ca biir ni moom Cerno dey yéem naa ko ngir lum masa am man la ko jox, maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. Sëriñ Tuubaa borom daaru neewul Sëriñ Tuubaa yaa ma gënal sama bopp, Waaye Serigne Touba moo ni Cerno maa ko gënal boppam. Foofee nag fa la wax ji ferang laayoo, ndax ki ñuy bëgg moo xam ki ko gën a bëgg. Serigne Touba mi ñuy bëgg nag moo ni Cerno ma gën a bëgg, ndax man Serigne Touba maa ko gënal boppam.
Ginnaaw bi nga ñu xamalee kan mooy borom Daarul Muxti ak ñan ñooy ay waajuram, nga ñëwaat ci digganteem ak Serigne Touba lu jiitu yoonu murit di am, te booba Serigne bi demagul ci tukki bi. Te ni ñëw ci ñetteelu tomb bi te jeexale ko ak moom, muy lu waral seenub gise ba tax ñuy màggal 15 ci weeru Shahban. Ren jii nag mu tombeek ci weeru tubaab mercredi 8 mars 2023 ñuy màggal 15 ci weeru Shahban. Kon sunu baay Mbaye Guèye Sylla, dañ lay bàyyi rek nga xamal ñu lan moo waral màggal gi ñuy defal borom Daarul Muxti at mu jot muy tombeek 15 ci weeru Shahban.
Waaw Abdou Khoudous, waaw, ngir ñëw ci tomb mu mujj bi li nga wax ci màggalu Daarul gi, ni dañ koy màggal ci 15 ci baraxlu, lu ko waral màggal gi jële naa ci Cheikh Abdou Khoudous Mbacké, ñaareelu xalifa borom Daaru Muxti, yàlla na sunu borom yokki leeram. Mu ni borom Daaru Muxti 24 ci aw baraxlu mi mu fi bàyyi ko ci atum 1943, 1943, ba baraxlu wa di waaje dellu si, sëñ Modou Awa Balla mi toog toogaayu borom daaru daf ko jox ndigal ni ko bindal Cheikh Moustapha al Karim, booba moo wuutu Serigne Touba, nu ñaan ko ndigal ngir roy ko ci màggalu 20 fan yi tam xarit. Cheikh Abdoul Khoudous bind leetar jox ko Alhaji Serigne Lo Gallo mi nga xamante ni moo doon chef de village yu Darou Mouhty, di waajurul ministre Thierno Lo ak Cheikh Lo Dametal. Moo yóbbu leetar ba. Sëñ Abdou nee na boole woon na ci sax moom ak xasida ay way yu mu defoon ci sëñ Modou Moustapha. Ba ñu demee ba Alhaji sëñ Lo Gallo demee, sëñ Modou Moustapha jox leen ndigal. Sëñ Abdou Khoudous moo bind ay bataaxel, ñu war ay fas yóbbu ko ci kilifa yi ngir yëgle màggalu Daarul Muxti gi nga xamante ni bii moom la Sëriñ Modou Awa Balla ak njaboot gi njëkk a màggalal borom Daarul Muxti. Kon màggalug Daarul Muxti ñi ngi ko daan def ci weeru baraxlu wi, waaye ca 20 fan ya ak ñeent. Maanaam def nañ ko ci lël boobu muy dat boobu 11 at, maanaam ci 1955. Nga xamante ni booba ñi ngi toj carrière. Bu ñu masaan di toj carrière ci jumaay Tuubaa ji, sëñ Modou Awa Balla daf daan ànd ak njabootu borom daaru ak dëkk bi yëpp dem Tuubaa toji carrière. Xanaa may fàttali ni Première édition màggalug Daarul Muxti mi ngi amoon ci 16 ci weeru août 1900, astafurlah, maanaam màggal gu njëkk, maanaam bi sëñ Abdul Xuddus bindee leetar ndox ko sëñ Modou Moustapha mu jox leen ndigal ngir ñu màggal màggalu Daaru édition bu njëkk ba, ndax ren la ci 70 màggal ak juróom-ñeent. Màggal gu njëkk ga mu ngi amoon ci 13 ci weeru août 1944, dëppoo woon ak 24 ci weeru Chaban atum 1363. Ndax borom Daaru Muxti mu ngi fi bàyyi ko atum 1362, dëppoo woon ak le 24, le 26 août 1943. 24 yooyu ñu ko daan màggal nag 1955 ba ñu tojee carrière ba màggal gi jub si, sëñ Modou Awa Balla tàggu Sëriñ Fallu ni ko ndax dañuy dem màggali Daaru te dellu si wala dañuy toog toj carrière. Sëñ Fallu ni ko toog leen toj carrière. Nga xam ni màggal googa dañoo wàcc ay kamil foofa ca Touba rek. Bi Sëriñ Modou Awa Balla ñibbisee Daaru Muxti nag, màggal gi jub si, ci la ko Sëriñ Fallilu Mbàkke bind ab leetar ni ko leetar baa ngi nii ak man, léegi da ngeen di jël bis bi nga xamante ni bi sëriñ bi demee ci géej gi, bis bi mu gisante waatoon nag ki mu bàyyi woon njaboot gi di Baay Cerno, mu doonoon 15 ci weeru Saabaan, ngeen di ci màggal Daaru. Kon 15 Saabaan bi di 15 ci baraxlu 1955 lañu ko tàmbali, waaye la ko jiitu 24 la daan doon ci aw baraxlu. Yàlla dogal na itam 15 yi ci baraxlu ci la borom Daaru Muxti tëdd tawat ji ko yóbbu. 9 fan la ko tëdd. Room gu tedd gaa ngi yéeg jëm ci boromam yoor yooru alxames 24 ci weeru baraxlu. Kon daal ci gàttal, màggal gi bu njëkk nelawuk borom Daaru Muxti lañ daan màggal. Sëñ Fallu moo joxe ndigal ni léegi nañu koy màggal ci bis bi nga xamante ni ci la borom Daaru Muxti gisante waatoon ak Serigne Touba, muy bis bu am solo ci taarixu yoonu murit, ndax 15 Chaban ci la Serigne Touba feeñ, 15 Chaban ci la borom Daaru Muxti tëdd tawat ji ko yóbbu. Kon lii moo waral màggal gi muy làqu borom Daaru Muxti ci ndigal lañu sàkk woon ci Cheikh Moustapha El Karim, ndeysaan, te baraxlu 1944 la ko la joxe ndigal ba màggal ga dellu see 1945 ba baraxlu wa teroo ca ñetti fan ya la Cheikh Moustapha Ndiol Aminata Lo fekki ko tedd ka Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Kon lii daal mooy màggalu Daarul Muxti ak li ko waral.
Jërëjëf sunu baay Mbaye Guèye Syll, di am mbégte seq ak yow waxtaan wi nga xamante ni defoon nañ ko heure bii daaw. Ren tamit ñu amaat mbégte lu rëy lool ànd ko auditeur auditrice u i rajo Mbacké. Xam naa dama lay bàyyi rek nga tàggatoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay déglu.
Ba may tàggatoo rek di jégalu baat bi, da ngeen ko soj mi moo ci nekk ba baat bi xaw a sant loo, waaye maa ngi sant auditeurs yi bàyyi xel i rajo FM bu Mbakke, di sant mbokk yi nu doon topp, di ñaan sunu boroom itam mu may nu fekke ak tal ak wér ba nu def ko at yu bare bare bari. Nekk ci ay xat-xat moo tax ndax waajtaayu màggal gi, waaye kon dana gën a gudd. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp nag ci màggal gi ndax mooy sunu bis. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf. Képp koo xamante ni ñëw na ci màggal gi te bëgg a ñëw ci kër gi, sous préfecture bu Daarul Muxti rek, kër sous préfet moo nekk ci penku, bureau nekk ci soowu. Kër sous préfet googu nekk ci penku nag, boo rombee buntu këram ci mbedd bi nga jàdd, genn kër nga ciy teg, ñaareelu kër ga mooy kër liggéeyaa ko nu borom Daarul Muxti. Mi leen di séentu yéen ñëpp ci màggal gi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan ñu fekke ko ay ati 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 at. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.